Billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Yéen mbokk internet yi suivre Lamyn TV, nuyu nañ leen, bëgg nañ leen, jaajëfal nañ leen bu baax a baax. Comme ni ma koy waxee à chaque fois rek, rang muy abonné. Ah, yéen ñi abonné gul, ngeen abonné, jàpp si affaire yi mu gën a yaatu. Tout droit ngeen laal cloche bi. Ah waaw, pour vidéo buñ dugalati ngeen jot si notification yi, mun koo seetaan ci gaaw gaaw bi. Ah, Zulum Zalam Zal, caméraman bi, maa ngi lay nuyu. Tey nag ñu ngi Diofior. Boo waxee Diofior, wax dëkk làmb. Boo waxee Diofior aussi, ci actualité làmb, mbër bi ñu toogal ni yaakaar naa dootuñ ko présenté waa axlu làmb, xanaa ko dul seetaan làmb, Doudou Sané wala Xadafi bu Diofior. Diofior dëkk ñoom Ibou Ndiaye Ëbbali, ñoom Babou Sarr, ñoom Mame Fadé, champion yooyu nga xam ne ñu ngi en activité ba tey, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Li ñu fi indi woon nag mooy Doudou Sané entre le, parce que comme ni ma koy waxee à chaque fois di ci préciser, ñun dañuy def chaque mercredi journal di mbapat. Moo tax suñu semaine lamb ji dañ koy jël entre mercredi ba mercredi. Mais entre mercredi le 9 ba mercredi le 16, semaine boobu moom Doudou Sané moom la gars yi votel, mu jël trophée meilleur lutteur de la semaine. Moom moo tombel bi muy jël lamb bi amoon Marloj, moom lañ nominé woon ak Modou Pouy luy coor numéro 2 ak ki nga xamante ne moom mooy Rajaxe. Mais gars yi bu ñu voté, Doudou Sané moom moo jël trophée bi. Moom lañ ko indi woon nii, fas yéene waxtaan ak moom nag ci li dem ci trophée bi, jour bi muy jël lamb ji, ñan ak ñan ñoo fa nekkoon, ñan la fa daan, ñëw ci nombre de sorties yi mu def, ñaata lamb la jëlagum fii ak fii bi lamb ji tijjee ak léegi. Mais dinañ waxtaan aussi ci toj-toj yi nga xamante ne def na ko bi saison bi tijjee. Yëfu xale la woon, juum na, dem na CNG, teg nañ ko ci axe, mu ngi moytu yu bëri, mais yooyu yëpp nañ ci indi ay leeral. Mais avant loolu dañ koy bàyyi mu nuyoo. Mbër, nuyu nañ la.
Waaw Lamine, fay nañ la. Waa di ziyaare ñëpp. Di nuyu waa Diofior, waa région de Fatick yëpp, arrondissement Fimela. Di nuyu Sénégal kulluxum. Fu amateur nekk rek ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax. Fu fan si Doudou Sané nekk rek mu ngi lay ziyaare bu baax a baax. Waaw.
Léegi trophée bi si moom moo ñu fi indi dimanche le 13, lamb ji amoon Mar Fafako, Doudou Sané moom moo ko jël. Si lamb jooju lañ ko nominé, Doudou Sané jël trophée bi. Nga yëgee ne jël nga trophée bi, noo ko yëgee ak kan moo la ko wax la? Yaa ko seetaanal sa bopp si YouTube bi, ak ban yëg-yëg nga am après?
Waaw, lambu Marloj bi la woon, kontaan rek. Ndaxte tamit buñ toogee benn nominé la, nar laa jox trophée, dangay ciy kontaan. Ndaxte ñun ay ndaw lañu. Xaalis bi baax na, mais itamit am trophée daa neex. Ñu ne la yaa gañe lii, tur la. Ñun loolu la ñu gën a bëgg. Waaw, di kontaan si yéen bu baax a baax, ndaxte initiative bi rafet na trop, macha Allah. Waaw.
Ok, initiative bi français mbër la.
Non, du question français mbër, initiative bi. C'est que lamiñ bi xaw a takk quoi. Du mun a ñàkk samay kii quoi, samay wax. Waaw.
Léegi Doudou Sané, est-ce que mën na revenir si làmb ji, làmb Marloj? Doudou Sané li muy bëre si île yi bëriwul, mais keroog da ngaa jéngu dugg gaal dem fi nga xamante ne moom mooy Mar. Pourquoi le choix de Mar?
Non, du question jéngu. Ndaxte Mar fa laa juddoo. Du question jéngu, Mar fa laa bokk. Nu ma bokkee Diofior laa bokkee Mar, kenn uppalewu ma fa dara. Waaw, kon Yàlla mooy bind rek. Natt du dund doomi aadama. Ne la fii ngay juddoo, mais fii ngay jekkalee sa affaire. Man tey Diofior mooy sama lépp. Waaw. Di ci kontaan bu baax a baax, di wax waa Mar itamit ñu yokk ñaan yi. Ñu yokk ñaan yi trop. Billaahi. Ndaxte ay ndaw lañu, ñaan lañu soxla. Waaw.
Mais Doudou Sané, est-ce que li muy bëre si île yi bëri na? Parce que man dama gis ne bëriwul, mais indi ci ay leeral.
Non, bëriwul. Xam nga lu tax bëriwul? Ndaxte boo xoolee, boo jëlee gaal dem, pour nga pare si làmb bi ba continuer waat si làmb day xaw a jafe. Te ñun dañoo am habitude seetaan fii, continuer waat si beneen làmb, dem seetaani foofu. Dañoo am habitude boobu. Boo xoolee, bu nekkee làmb bu ko jar, boo xamante ne jar na carrément nga dem si làmb boobu kese, dañuy dem.
Jar na maanaam yéen waa île yi, Doudou Sané da leen junj de, man maa koy leeral. Bu dee lamb bu ko jar, yéen waa île yi teg leen ay millions, teg leen ay vingt nag, Doudou Sané dina ñëw ak yeneen champion yi. Wala lu ko jar mooy lan? Loolu la.
Non, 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 non.
Man dama leen di classe comme yow da ngay miim wax ji, man noonu laa koy wax.
Non, classe.
Parce que lambu Mar boobu 1 million lañ tegoon.
Mais 1 million, mais dara.
Waaw.
Mais loolu sama fierté la, sama waa dëkk ñoo organisé. Teg 1 million ma dem bëre fa, loolu fierté la ci man. Ndaxte tamit.
Doudou Sané, kan ak kan la fa daan?
Doudou Sané kanam foofu yaakaar naa Boucar Seck laa fa daan.
Ñangar laa daan final. Ay ñoom moon. Xaw ma gars yi sax. Waaw, xaw ma ñëpp moom.
Mais Njangar bu campement rak Ngor Mbin Jaabi moom nga daan final.
Waaw, moom laa daan final quoi.
Donc noonu la demee, lambu mar bi revenir nañ ci moom, moo tax Doudou Sané jël trophée bi. Léegi ñu wax ci actualité làmb. Démb fi nga xamante ne moom mooy Nianing, da nga final yow ak ordinateur, ngeen bëre fa lu yàgg. Lamb ji ba lamb ji jeex, ku ne benn avertissement la am, te avertissement yooyu ñu ngi koy joxe ci temps additionnel bi. Ci biir lamb ji aussi sit am na amul, nga continuer di bëre. Après lamb ji jeex, nga ne da ngay bind recours. Mais bi nga bindee recours, gars yi dañ ne dañ expliquer. Yow mi demoon ci table bi, li ñu la wax moom nga bëgg nga leeralal ñi ñiy seetaan.
Waaw, yaakaar naa dëmb wax naa ci. Amaana itamit suñuy njiit lañu. Waa CNG lañu. Ñoom nu ñu comprendre loi bi lañ ko tegalee. Ndaxte yaakaar naa làmb moom bu demee bi ab quatre round, beneen affaire am na. Te boo xoolee, làmb lu mu métti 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 métti, am na kuy def action. Loolu c'est forcé. Ñun ñaar yëpp ñemewuñoo taxaw bañ a def dara. Ñu bëri trois round mu jeex, te làmb trois round lay yem. Ñu dem ba quatre round. Yaa ngi dëgg. Ñu pare foofu. Am naa jël. Bi ma amee jël, ma ne arbitre damay bind recours, man bëreetuma. Mu ne ma déedéet, dangay bëre. Boo paree, lu mu munti am, après nga door a dugal sa recours. Juge yi wax loolu. Ma ne ko waa, amul problème, ñu sëggaat bëre. Ma sëggaatee bëre, lamb ji jeex. Indi ay problème, amuñu ku ñuy jox verdict. Ma ne leen man damay dugal sama recours. Ndaxte man trophée bi moo ma soxal.
Doudou jël na lamb.
Doudou jël na làmb ji. Mais pas xaalis bi, xaalis bi bokk na ci, mais trophée bi de daa am lu muy yokk si mbër. Diw jëm jël na làmb ji. Loolu daa am lu mu da lay gën a motiver. Yaa ngi dégg, ma ne damay dugal sama recours, ñu ne ma recours 25 000 la. Ma génnee 25 000, ñu ne ma noo munoo dugal recours, indi ay explication. Man comprendre ma. Lamb bu amul recours, man comprendre ma loolu. Après ci la ñu ñëw, suñu grand yi, ay grand la ñu àndal. Suñuy kilifa la ñu. Gars yi wax. Ñu ne dañ ñëw bëgg a séddale xaalis bi. Ba ñoom am na ay anciens gloires yu fa nekkoon sax di ma ñaan. Mais man moomuma sama bopp. Man doomi aadama laa rek. Te itamit damay comprendre. Waaw, man itamit man nangu, amul problème. La vie continue quoi.
Léegi nu mu mujjee demee, dañ leen seddoo xaalis, seddale xaalis bi?
Waaw, dañoo séddale xaalis bi de.
Waaw.
War ki Sëñ Faalu.
1 million yi, ku ne am ñaata?
Est-ce que ku nekk amul 400?
Ku ne 400 000.
Waaw, ku nekk 400 000.
li des Demi-finaliste yi ak quart de finaliste yi jël ko.
Waaw.
Mais ci biir loolu dama doon déglu sa version, soo ko wax ci version bi mu arbitre bi wax, parce que dama laa interroger arbitre bi, interroger naa ordinateur, mais arbitre bi li mu waxee man damay seetaan la mu d'accord ma si. Waaw, xam naa ñu ngi may seetaan, waa CNG ñu ngi may seetaan, mbëri ñu ngi may seetaan. Arbitre bi lu lamb ji passé tasee, dama ko interroger affaire yi nu mu demee, lu tax Doudou Sané dugal recours, ngeen ne du doo leen jël recours bi. Mu ne bi nga bëree ba pare, bi nga bëree ba chute bi am, da nga waroon bàyyi, mais fekk continuer nga di bëre ba lamb ji egg, mënatoo bind recours. Vidéo bi dugal naa ko, man ma bàyyi ko si biir parce que man version am rek laa doon soxla. Mënuñ woon nekk foofu di ko démentir, affaire yi di gën a gudd, da nga koy dugal bu am temps. Mais li tax d'accord ma ci li arbitre bi wax démb si biir làmb ji, combat si poids léger yi diggante Lamine Petit Sélé, rakku Sélé Mélé bi, ak Modou Jam Tëri, lu mel noonu am na fa. Dañoo bëre ba si biir bëre bi, Lamine daan na ko, mais arbitre joxewul victoire. Comme ni mu demee yaa koy wax yow ak ordinateur, ñu continuer di bëre di bëre di bëre ba Modou mujj koo génne par avertissement. Modou Jam Tëri moom la kii nu mu tuddati, arbitre bi jox jël. Moom la arbitre bi jox jël. Léegi Lamine Petit Sélé bind na kii, bind na recours, te pourtant bindul recours bi site bi amee démissionné wul, dem na day bind recours. Donc ñaari cas yu nuroo am na, mais décision yi ñu ci jël bokkul. May ñaaxaat rek sama mbokk yi waa CNG, xam nga suñuy papa lañ, suñuy tonton lañ, suñuy mag lañ, nañ gën a xoolaat arbitrage bi parce que bëre dafa metti. Mais benn affaire am na, Doudou Sané, dañu génn ci arbitrage bi, ñëw yow ci sa bëre. Lu tax def nga ko Mbuur, booy fay daan la, nga yenu dóor ci suuf, yaakaar ne daanu na, nga bàyyi woon ko ginnaaw, mu jàpp la daan la. Def nga ko Iba Mar Diop, Barke démb yaak Bukki da nga ko ay yenu dóor ci suuf, set naam setul nga arrière bañatee bëre. Démb aussi yaak Ordinateur def nga ko, te xëy na boo continué woon mun nga am kii. Ñu bëri dañu naan lu tax Doudou Sané du continuer action yi, mais day bàyyi mel ni mooy arbitre boppam. Loolu est-ce que aussi yoon la?
Waa léegi, lenn daa am. Am na site yoo xamante ne boo xamul bëre, mënoo bëre. Am na yenn yoo xamante ne boo koy détaillé day xaw a compliqué. Yaa ngi dëgg?
Waaw.
Làmb bu nekkee fakkat nit ki mu ñëw. Bu rëppee, boo dawee ñëw ci kanam, am na nooy dawee ñëw ci kawam. Day jóg, day jóg. Te buy jóg da lay am ordre. Ndaxte boo xoolee am na benn rëpp bu mu rëpp. Bu ma forcé pour kii ko bës ko.
Pour bës ko, waaw.
Jóg na.
Waaw.
Ba jàpp ba jeew ko. Kon làmb xalaat la.
Waaw.
Booy wax dara, dangay maîtriser li ngay wax d'abord. Man bañuma ko ma critique, ndaxte li may ñu may critique ñoom laa gën a soxla. Nit ki di may critique, loolu laa gën a soxla ci làmb.
Waaw.
Man bu ma sañoon chaque jour nit yi di may critique.
Nga mun a xam say défaut.
Ma mun a xam samay défaut, ma mun a góorgóorluwaat. Waaw. Loolu lu ñuy wax man bañuma ko. Amaana seen gis-gis la. Mais man li may def pour am ndam, loolu lay dugal sama bopp bi kese. Waaw.
Mais est-ce que loolu yaa ngi ciy waxtaan ak sa staff comme action bu xam nga bu Ordinateur bi dem boobu rëpp la, mais bu Boy Faye bu da nga ko waroon ndomb, bu Bukki bi aussi da nga ko war ndomb, mais yow yaa bàyyi sa bopp.
Bu Bukki bi dama kaa yëkkati. Dóor. Mu laal.
Waaw.
Sit am na ma arrière.
Waaw.
Lamb sit la ñuy wut.
Waaw.
Doudou Sané ren la am problème ak waa CNG. Bu defee action. Action yi yàgg naa leen di koy def di am ay ndam. Yaa ngi dëgg? Comme ren laa commencé. Bu ma defee action ñuy xool set na wala setul affaire yooyu. Ndaxte man dama la doon daan sax du ma la xool continuer. Mais ren lay xool affaire bi nga xam ne mbiru Yàlla la. Yàlla moo dogal loolu am ci ñun. Anyway, ñu continuer rek. La vie continue quoi.
Ca angale Yàlla tout droit. Léegi ñu ñëw ci problème yooyu nga am ak CNG. Parce que Doudou Sané mun nañ tuddee loolu ay erreur, xaw ma ay bêtises, xaw ma ay affaires yi lan la. Balaa ñu see ñëw, liy def loo Doudou Sané loolu, ñu bëri nee nañ Doudou Sané bu duggee si làmb day ànd ak ay xabtal, ñii naan ñoo jo mbokkam joolaay ñoo ko jox ay mankaane Doudou Sané. Te ñun xam nañ la bu ñu ñëwee seen kër wala fi bi ñu yaroo fii Diofior, booy bu timide nga, amoo benn problème. Mais Doudou Sané bi ngay fekk kër ga ak Doudou Sané bi nekk si biir làmb, ça fait totalement, xam nga, comme ña bokkuñu, day mel ni du la même personne. Lu waral loolu?
Mais làmb la ñu woote. Waxuñu dañuy dem ci match de foot. Koo xaman loo xamante ne c'est collectif. Mais lii làmb la ñu wax. Te làmb yow kese la.
Waaw.
Loo mun a def pour jàppale sa bopp, mun nga kaa def sa yaram. Comme li nga tudd sànq waa Casamance affaire yooyu. Waa Fogny tout. Waa Ziguinchor. Ñëpp maa leen di wax ne ñu yokk ñaan yi. Waaw, di leen di sant bu baax a baax, di leen di gërëm. Ndaxte itamit ñu ngi jàpp ci combat bi. Man damaa wax ne man Sénégal ñëpp a may ñaanal. Ñëpp a may ñaanal.
Ñëpp a lay ñaanal.
Billaahi.
Kon yow ñëpp lay ñaanal, yaa ngi tudd waa Casamance ñu yokk ñaan yi.
Waaw.
Mais ñu wàññi xabtal yi.
Non, xabtal yi pourtant xabtal yi man loolu am na ci làmb, ci làmb la bokk. Te boo xoolee sama carrière yëpp, mun naa wax ne lépp base bi yëpp Diofior la. Base bi yëpp Diofior la. Fii la ñuy juddoo, fii la ñu yaroo, fii la ñuy jàngee bëre, fii la ñuy jàngee lépp. Kon boo waxee ay xabtal, kon lépp Diofior la daal.
Lépp Diofior la. Doudou Sané ka sansa a rokanga kam njom kaaga fop a leyu.
Waaw, loolu moom day am, loolu moom day am. Début saison bi moom ñu ngi doon def ay bêtises. Moo tax itamit boo xoolee gars yi ñëpp a tijji ba mu des Doudou Sané, ñuy wax ne Doudou Sané du compétir ren, dina compétir, du compétir, dina compétir. Ba Doudou Sané compétir, tolof tolof yi commencé am. Loolu ci doomi adama la bokk. Des fois doo xam lu la koy defloo. Doo xam lu la koy defloo, mais boo toogee xalaat ne man lii li may def nii du yëfu nit. Nga toog xalaat carrément. Say staff kon encadré la, bàyyi ñu la benn yoon. Xam nga dara dara day am.
Waaw.
Fekk du doon yaa ko def sa bopp. Comme xabtal lu ñuy wax. Du doon yaa ko def sa bopp. Amaana tamit yow mun nga am intention def ma ko. Xabtal ma, ma dem pour yàqule kese. Loolu day am ci làmb.
Kon làmb mënuñoo wax carrément li nekk ci biir. Ndaxte ku ci jaar rek a ko xam. Li may wax nii, amaana tey ñu koy déglu, bu ñu xamee làmb dinañ xam fan lay waxee. Amaana tamit booy déglu làmb te xamoo lan mooy làmb, amaana doo comprendre fu may waxee. Mais Doudou Sané du tux, du naan, du def dara. Barki Seydina Mohamed. Mais quant à loolu dama koy dégg, Doudou Sané day màndi, day tux. Cigarette sax duma ko laal.
Donc xadar bee bëri rek.
Non, man làmb rek moo ma mun a jooyloo. Leneen gisuma leneen lu may jooyloo leneen.
Léegi Doudou Sané, ni ñëw benn par benn, ban moo jiitu, bu Alpha bi wala bu Boy Faye bi? Ah non, benn bu Mbuur bi wala lambu Ndangaan bi laay wax. Bu Mbuur bi moo jiitu. Bu Mbuur yaak Cheikh Tidiane Niang nekkoon derby depuis jeunesse, mu daan la, daan la, daan la, daan la, daan la, daanaat la, nga dem ba si biir yaa koy tegle di ko daan, di ko daan, di ko daan. Instant yi bul bi dafa tourné. Mais keroog ngeen dajee fi nga xamante ne moom mooy Mbuur, si biir bëre bi mu dugal loxoom, nga kirij ko, gaañ ko. Doudou Sané, coow li bëri si loolu noonu. Doudou Sané ñi ñaan da koo gaañ, dafa amoon intention gaañ ko, yee loolu bokkul si bëre. Man mi sax seeni supporters yi classe nañ ma ci naan ma non, da ngaa far ak Alpha parce que waroo di wax ne Doudou Sané li mu def du yoon. Ma ne non, ñun li ñu gis rek la ñuy wax ak li ne suñu xalaat. Yéen nag, yéen supporters Doudou Sané, mënoo leen ñoo tere wax parce que ëllëg bu ñu waxee loo xam ne arrangé na Doudou Sané, da ngeen di tàccu. Donc tey bu ñu ko critiqué, xam leen ne dañoo bëgg mu rectifier wu pour baax. Mais li nga def Alpha noonu keroog, lan nga si jublu woon?
Di ziare bu baax waa Ñoojoor.
Waaw.
Ndaxte Ñoojoor daa am ñu ma bëgg foofu.
Waaw.
Daa am samay grand yu nekk foofu. Ñu nekk ay grand yu baax.
Waaw.
Gis nga Alpha Doudou Sané. Derby man defuma ko derby. Xam nga lu tax defuma ko derby? Lamb ji amul benn combat bu may def derby sama carrière. Xam nga lu tax? Lamb ji mënoo ne yaa tëj lamb ji, kenn du la daan. Loolu mënul nekk ci làmb. Du làmb simple de. Mënul nekk ci làmb simple. Tey da ngay daan, suba ñu daan la.
Waaw.
Kon ay affaire derby dañuy wut rek. Ku muy ku ko Yàlla jagleel moo ñu xam ne kooku la. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ñaata nit ñooy ñëw ci làmb? Ku nekk yaakaar.
Bëri na.
Ay sëriñ la ñuy bàyyi. Ñëpp sëriñ yooyu yëpp yaakaar. Boo demee mun nga am dara. Nga dem suñu borom wërsëgal la. Kon quant à derby, gars yi ñoo koy def derby, man defuma ko derby. Làmb defuma ko pour xëccoo, pour leneen. Man làmb liggéey laa ko def. Moo pa bu jotee ñu dem liggéey, bu paasee ñu nekk ak nit yi. Yaa ngi dégg? Yàgg yàgg dañuy ay nit ñoo fi njëkk.
Dem nañ.
Te dem nañu bàyyi ñu fi.
Waaw.
Kon itamit ñun dañuy dem, ñeneen ñëw.
Waaw.
Carrière làmb yàggul, yàgg na. Boo ko gérer dina yàgg de. Mais boo ko géré wul nag mënul yàgg.
Mais blessure bi nga gaañ Alpha.
Blessure Alpha naa fa ñëw.
Waaw.
Gis nga jóge nañu Gambie. Seen benn booy jam suñu benn booy. Loolu defuma ko kaa. Même suñu grand yi sax am nañu ay grand yoo xamante ne dañoo jógoon riposter. Ba booy bi defoon na certificat médical pour déposer ko. Ma jàpp ci. Bu ñu waxee ma jàpp ci. Ba gars yi arrêté lépp. Ndaxte xam nga tey, amaana tey Alpha ñu tëj ko. Yàqal ko daraam. Loolu du suma intérêt. Te làmb ji Alpha bu fa ñëwee day neex.
Waaw.
Keneen ak te keneen noonu. Kon làmb ji, xoolal làmb stade keroog.
Waaw.
Nu mu neexee.
Waaw.
Ñëpp ñëw, poids lourd yëpp wàcc. Kon làmb yooyu buy am, nit yi nañu xam ne di nga mën a compétir, évaluer sa bopp, xam li nga mën ak li nga mënul. Yaa ngi dégg? Mais quant à Alpha, loolu ma ko def noonu. Pourtant dama koy def. Du question moom kese laa ko def.
Waaw.
Moom daa jàpp.
Waaw.
Géej na maa daan.
Waaw.
Mais daa jàpp xaru ca.
Waaw.
Ndaxte daa yaakaar ne bu bàyyee rek, amaana itamit bu ma rëccee mun naa kaa daan.
Waaw.
Sama xel lay wax.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Mu jàpp xaru ci. Man bu ma lonkee, damaa lonke bloqué. Ordinateur defuma ko dëmb. Dëmb rek def naa ko ordinateur. Jàpp bloqué bu ma te jàppee ci kii.
Waaw.
Ma jàpp bloqué mu rocci.
Waaw.
Baaboo ñoojoor. Bu ñu jógee si, bu ñu demee Grand Yoff def naa ko ko.
Kon gars yi, loolu ci làmb la bokk. Xam nga tey man boo ma jàppee si clé boo xamante ne arrangé wu ma, man damay bàyyi sama loxo, retourné waat à zéro. Xëj na Yàlla moo dogaloon ne Alpha daa war a gaañu jour boobu mu gaañu. Mais gars yi, man mënuma leen teree wax. Depuis loolu jour boobu affaire bi bu mu amee, lu nekk lay dégg, ay commentaire, ay saaga, lu nekk lay dégg. Mais man am na yoo xamante ne du ma ci fekk. Ay WhatsApp nii. Man bu ma xoolee ne li ngeen di wax arrangé wu ma, sama piis yi maa leen moom. Maa jënd sama téléphone. Ma rocci piis yi ndànk, formanté téléphone bi, maye ko. Moment yooyu, barki Seydina Mohamed, yoruma woon téléphone, ay communication affaire yi, ay WhatsApp affaire yooyu. Ndaxte xam nga lan la? Man sama carrière lay viser. Yow munoo wax di may bouleverser pour yàqal ma. Man damay xam ne Yàlla moo tuddoon gaañ naa nit. Ñaanuma ko Yàlla. Dem si làmb gaañ nit, ñaanuma ko Yàlla, mais Yàlla bu ko tuddee ci yow, nga xam ne Yàlla tudd na ko, munoo ci dara. Nga jàpp sa ngor.
Mais Doudou Sané, après bi blessure bi amee, seeti na Alpha, woo na Alpha, mastawu ko wala?
Non, mënuma woon seeti Alpha. Ndaxte bu doonoon loo xamante ne suñu diggante rataxee na noonu, ñu mun a wax. Est-ce que xam nga ne Alpha bu mu may daan, am na ay moment yoo xamante ne dañuy tase du ma nuyoo.
Mooy bi mu lay teglee.
Bu may tegle, gis nga bu may daan kii, am na daf maa daan Iba Mar. Alpha moo ma njëkk a bëre. Bu muy bëre boobu xalaatuma bëre.
Waaw, loolu dëgg.
Yaa ngi dégg, bu ñuy ñëw mar di bëre boobu xalaatuma bëre. Ñoom yanku ñi dañ doon daw topp seen ginnaaw. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Kon bu ñu demee ba làmb boole ñu, ñuy bëre, ñuy bëre, mu may daan. Daan na ma 5 millions yu njëkk yi yu ñu njëkk a teg Sénégal, Luc Nicolaï. Moo ma fa daanoon final. Daana waaw, ñu demaat Demba Diop. Mu fekk ñu toog nii, mu ñëw toog kalu. Nuyuwul de ko kóol. Man ma ñëw nuyu ko. Mbër naka mu saabee ñun ñu bëgg ñu kii jama sante. Te làmb ji dañuy reyante. Loolu du problème. Gis nga gars yi, fans yi ñooy wax rek, supporters yi ñooy wax rek. Mais man yéenewu man kenn safaan. Mais bu nekkee si làmb, làmb xere laa ko def. Làmb daa métti. Làmb li ngay bàyyi ci ginnaaw moo bari. Ñi lay topp ñoo bari. Man ba damaa wax ne kenn bu ma toppoon yàq soxlaam ngir man, wallahi azim, damay reyante ba jusqu'à la preuve du contraire. Lu ma Yàlla may ma xam ne loolu la. Mais rus naa dem ci làmb am yeneen caractère, yeneen kii yu may joxe. Làmb fulla fayda moo koy jëfe. Mënumaa dem ci làmb di béggante ñëpp, di reetaan, di def. Benn mission moo may yóbbu, damaa war a jël làmb. Nu ma war a def ba jël làmb, damay concentré wu. Xam lu may def, bégal supporter yi, jël bëre bëre bi. Yàlla bu ma mayee ndam ma jël, bu ma mayul ndam itamit ma dab yuwaat beneen làmb. Yaa ngi dégg?
Léegi Doudou Sané, bi mu jógee ci Alpha ñëw fi nga xamante ne moom mooy Ndangaan, yaag Boy Faye final ngeen bëre dóorante foofu ba arbitre bi joxewul victoire, combat bi nekk sans verdict.
Loolu yaa ko mën a tuddee dóorante. Mais amaana làmb ji nu mu demee, ñëpp xam nañ ko. Boy Faye damaa dox ci kawam. Xëcc ko muy daw, ma ngàddu ko. Arbitre avertir ma. Ma doxaat ci kawam. Mu ngàdd ma deux fois, arbitre avertir ko. Arbitre wootewaat, ma doxaat ci kawam. Mu dóoraat ma. Arbitre arrêté làmb ji. Xam nga ku nekk door na mu avertir ko, ku nekk dooraat mu avertir ko. Moom bu dooraatee na ko avertir, mais bu mu tas làmb ji. Ndaxte feyeku ma. Damay dox ci kawam mu dooraat ma. Ma bàyyi lépp. Mu baare làmb ji noonu ne non, dañoo xeex affaire yooyu.
Léegi bi làmb ji tasee, làmb jooju xaalis bi jox nañ leen xaalis bi wala?
Làmb boobu dañoo séddale trois parties, mbër yi, arbitre bi, si waa kii. Waaw.
Yéen ñaari mbër yi ak table bi, waa arbitre yi.
Waaw.
Léegi ba tey coow li continuer, Doudou Sané dem terrain gaal gi mbëkk mbëkk mbëkk, nu mu tuddati, jaasi pël boobu moom. Te da ngeen bëre ba nga génne ko saako yi, mu ñëw nga ne ko tëf mbëkk. Affaire Zidane yooyu.
Xoolal.
Waaw.
Boobu nag, ah, Yàlla xam na ni bu ma koy def, lu ma rëccu la woon. Ndaxte li ma ko def loo xawma ko, ndaxte maa ngi dox ni jaasi boobu ma ko bëgg sax bal billaahi wal kitaabi, kaamil téere bu fi nekkoon ma laal si sama loxo. Boobu xamatuma woon lu may dox. Billaahi wal kitaabi, lamu boobu tax na Reeruma jour boobu. Damaa xëy rek dem géej, dem toog si xeer yi noonu rek di xool. Xaw ma lan la, xaw ma lan moo ma koy defloo, wallahi azim. Ñun ñëw kii, ñu ñëw lamb kii bi, lamb Grand Yoff bi. Xam nga si ëllëg sax mooy lamb Grand Yoff bu ma jël. Damaa ñëw si lamb Grand Yoff, ma ne comme man bu ma yëngatoo damay def loo xamante ne Waroo ma kaa def, ma ne bàyyi ma toog.
waroo koo def.
Bu ma daanee ma ñëw toog. Bu ma daanee ma ñëw toog, mais sama xol day bon fu may toog, mais je ne comprends pas, xaw ma lan la. Ci laa toog def 2 semaines bëréewu ma. Ndaxte xaw ma, comprendre tuma sama bopp. Billaahi.
Léegi ci 2 semaines yooyu nga toog bëréewoo, Doudou Sané dafa wàññi xabtal yi comme ni ma koy waxee, ka wañ sansin ke wala staffam ñoo ko dugal si néeg, lëlaat ko, yaraat ko, waxtaan ak moom?
Waaw, loolu mbiru néeg la rek. Xam nga tey boo toogee itamit lu la toogloo xaw ma ko. Mais itamit am na yenn yoo xamante ne moom bu lay dal te arrivé wu la, musula arrivé, dangay toogaat xaw a xoolaat tuuti. Waaw.
Léegi Doudou Sané, CNG woo nañ ko avant ñuy génne verdict yi carrément, décision CNG yi, arbitre daane tak ñu ne Doudou Sané, Boy Faye, Serigne Ndiaye ak Ngel Dianou aj nañ leen 2 ans.
loolu kese la woon.
Bi nga déggee rumeur bi ci bees bees bi, noo ko dundee?
Gis nga rumeur bi ni moment yooyu sax man téléphone yoruma ko. Comme ay connecté wu lu bari nii. Non, damaa dindi woon sama WhatsApp bi, man damay dégg sama.
Léegi noo ko yëgee, dañ laa woo wala?
Non, dañ maa woo. Boobu yoratuma WhatsApp, damaa désinstallé WhatsApp bi. Après ci lañ ma woo, ñu ne ma dañ laa aj. Ma ne ko comme naka? Ñu ne ma dégg naa dañ laa aj 2 ans yaa ak ñoom Serigne Ndiaye, affaire yooyu. Serigne Ndiaye moo génn wax ko. Ma ne ko non, arrête, man li ma jëlee CNG du loolu. Yaa ngi dégg? Xëj na ñoom fu ñu déggee, man déggewuma foofu, jëlewuma foofu information. Comme ñoom la neex ñu waxal seen bopp. Serigne Ndiaye lu mu dëgg man dëgguma ko. Comme moom daa dëgg ne dañ ñoo aj, man dëgguma ko. Sama staff wax ma ne leen lii laa indi CNG. Ndaxte dama àndoon ak sama ménagère.
Bi nga demee lan lañ la wax?
Bu ma demee waxtaan nañu. Trouvé nañu benn point. Waaw, loolu maak ñoom la. Waaw.
Léegi ñu teg ci ay quelques fan, décision yi génn, ñu ne la Doudou Sané sursis, sursis bi 2 ans la.
Sursis bi 2 ans la.
2 ans. Léegi Doudou Sané jóge ci sursis bi ba tey si problème bi rek. Nga ñëw fi nga xamante ne moom mooy Simal.
Simal.
Fimela laa bëgg a wax. Fimela yaa ko àlli Simal ngeen quart de finale la woon.
Maanaam après nga bëgg cee wax.
Waaw, non.
Non, dañuy waxtaan.
Ñu ñëw.
Loo bëgg a wax foofu?
Ngeen bëriwaat, gars yi ne Doudou Sané, non, damay wax rek, gars yi ne Doudou Sané da koo dóor.
Gars yi
ba arbitre yi baare la foofu.
Gars yi ñoo wax ne Doudou Sané da koo dóor.
Loolu la arbitre bi wax, ndax moo tax ñu baare la. Waaw.
Maanaam yow, ma déggee sa wax.
Waaw.
Si sursis laa nekk.
Waaw.
Ma ñëw dóoraat.
Waaw, ci li gars yi wax, ñu ne Doudou Sané xanaa dafa dof, mu ngi nekk si di ñëwaat di def yii.
Ma laaj la.
Waaw.
Waa léegi yow loo wax? Ndaxte caméra da nga doon caméra foofu.
Waaw.
Loo wax?
Non, man ci biir lamb ji damaa jàpp ne da nga koo dóor, mais bi ma demee ba seetaan vidéo yi ci laa gis ne dóoroo ko. Ci suñu groupe WhatsApp bi aussi loolu laa fa défendre. Doudou Sané dóoru ko.
Kon mbiru Yàlla la rek.
Mais yow Waaw.
ñëpp xamal nañ ko seen bopp. Gis nga lii.
Waaw.
Même action dëmb bi, ñëpp ñu ngi koy critiquer. Ak sama action ak Boy Faye itamit, ñëpp ñu ngi koy critiquer. Dinaay tooñ, mais bariwul de. Lu may tooñ ci làmb néew na. Te man du ma mbër bu ragal. Du question mooy bàkk sama bopp de. Nee naa leen amoon na jour ma ne leen nangu naa mbër yi dàq maa bëre. Nangu naa ñu gën maa mun a ambiance. Mais gisuma ku ma ëpp fit ak ku ma ëpp jom, fulla ak fayda, gisuma ko. Ndaxte ñoom amaana li may dund maa ko xam. Ñoom lu ñuy dund ñoo ko xam. Fi ma làmb féete maa ko xam. Ñoom fu ñu leen làmb féete moom ñoom ñoo ko xam. Ku nekk nag am na droit lu muy dund ci làmb ji. Man mënuma bëre. Defuma sama bopp champion, nekkuma champion. Yaa ngi dégg? Mais fulla ak fayda laay dundee sama làmb kese.
Li laa liyoon di wax ne Doudou Sané fi mu egg xaabar xaabar ak xuutar xuutar yóbbuwu ko foofu, jom, fulla ak fayda ak fit moo ko fa yóbbu. Mais ñu ñëwaat ci combat Waly bi, yow bi nga xamee ne personnellement dóoroo ko, Léegi arbitre yi génne la, Doudou Sané mu ngi taxaw si digg géew gi, gars yi indi problème, coow. Instant boobu, loolu moment boobu noonu loo doon yëg mu leer la ne liñ la wax nii defoo ko te génn nañ la, ñàkk nga.
Non, loolu ban zone la woon?
Fii nii arrondissement Fimela.
Arrondissement Fimela.
Waaw.
Maag Boy Faye ban zone la woon?
Arrondissement Fimela.
Maag Sele Mele ban zone la woon?
Arrondissement Fimela.
Kon Sëñ Fallou.
Waaw. Léegi dama wax waa arrondissement Fimela dañ lay xeex wala?
Non, ay taalibe lañu. Dugguñu ci ay dañ may xeex affaire yooyu. Mais ñoom xamal nañu seen bopp. Doudou Sané bu tooñee xam nañu, bu tooñul xam nañu. Mais man, lamb fu mu am damay dem. Bu nekkee comme zone bi kese ñooy tëgg ñu mun a wax, mais zone yi yëpp ay tëgg. Te amaana itamit moo tax zone bee bu ñu demee lu ñuy def ne méttiwu ma de, ndaxte sama gox ñoo ko njëkkee. Moo tax lee ñu bëre fee ñaniñ.
Waaw.
Méttiwu ma.
Ndax da nga ñëw fi nga dëkk ñu def la ko.
Ndaxte def nañ ma ko fu ma dëkk. Mais lee du mënumaa métti. Kon am na yoo xamante ne du ma méttee ci làmb. Comme ay Doudou Sané xeex nañ ko, def nañ ko nii. Wallahi azim, kuy yaakaar loolu day métti Doudou Sané. Doudou Sané mu ngi si jàmm. Chaque jour day gën a waajalaat, yëg diin wàcc, gën a entraîné. Tey buñ ma xañee dara ci lii damay yokku doole.
Waaw.
Xam nga ne làmb daa metti boo amul doole.
Torop. Surtout loolu.
Mais nañ nangu liggéey na, am na doole. Ñàkk na. Duñu mun a wax ne lii moo koy yàqal.
Waaw.
Lu war a am la. Man loolu fa laa koy teg. Man tey bu ma tijjee woon saison, aw ma doole. Walaay azim, bu ma naroon bëre aw ma doole, damay bàyyi bëre.
Ba am doole.
Ba am doole. Mais 3 mois nga toog ko di entraîner, yoroo kattan bi.
Waaw.
Nga ñëw say supporter di lay xaar, gis beneen jëmm, ñëw gis benn jëmm bi. Non, non, loolu dañ koy xoolaat.
Dañ koy xoolaat.
Waaw.
Léegi.
Ndaxte yabuma sama encadreur, yabuma sama staff. Li tax ñu mun maa ne demal Dakar, ma dem Dakar di taxawal, wala ma dem Dakar bañ a entraîner lu ma war. Nit nag nangu naa mun naa entraîner ba wow koŋ, nga defee ne amul doole te am na doole.
Waaw.
Waaw, loolu yëpp Yàlla mooy bindee noonu nit. Am na ñoo xamante ne bu ñu duyee tuuti am.
Waaw.
Waaw.
Ok, loolu leer na. Doudou ñëw na ci problème yi amoon. Léegi balaa ñoo terminer, Doudou Sané, est-ce que jàpp na ñaata sortie la def ba saison bi tijjee ba léegi, ñaata lamb la bëri?
Wallaay azim, Doudou Sané jàpp ko.
Senghor. Ana si campagne yi Massiré Cheikh.
Doudou Sané jàpp ci dara. Xam nga Non, jàpp.
jàppoo si dara. Mais ñaata drapeau nga jël?
Kay ne loolu da nga may sonal rek.
Ah Cheikh, jàppoo leen ko. Ah. 12 wala 13?
13 yi.
11 la. 11 drapeau.
11.
Ah.
Ah bon? Déedéet. Taxawal, est-ce que 11 drapeau la am?
Dafa bëri wala dafa ndaw?
Man maa xamul sax. Est-ce que 11 la am?
11 la.
Ah.
11 drapeau. Te saison bi xaaj na. Weeru koor baa ngi ñëw.
Ñaata final laa def?
Ñaata final? Baye As ñaata la? Ñun sax jàppuñu ko lépp. Affaire yee bëri. Senghor, pour man yéen jàpp ngeen ko.
Bi may mujjee jàpp de 14 final laa defoon.
14 final nga defoon. Bu dem moo ko def 15 final.
Yaakaar naa ko de.
Waaw, léegi fan ak fan nga daanu final?
Man damaa xam. Man est-ce que daa final.
Finalu Serigne Ndiaye bi. Ak Simal.
Simal noonu ba.
Ak Djilor. Ak Diouroup bu la ordinateur di daan. Ak fan? Donc 12, 15, 15, 15, 15, 15 final. Ak bu démb bi eggul. Ak bu démb bi. Mu waaw. Donc quatre final yoo xamante ne ak bu Boy Faye bi. Waaw. Waaw.
Gaynde, gis nga booy compter lii. Mun nañu wax loo xamante ne.
Du noonu, gaa yi yaakaar ne dañ laa yokkal wala.
Gaa yi yaakaar ne dañ maa yokkal.
Waaw.
Man xoolal. Affaire nombre de drapeau. Buñ ma waxee Doudou Sané deux drapeaux la am sax, amul problème. Xam nga lan la? Yéen xool leen ci seen caméra. Ngeen xool Amaana lépp yor ngeen ko.
Waaw.
Ngeen xool.
Sa lamb yëpp yor nañ ko de.
Waaw, fu Doudou Sané jël, fu Doudou Sané daanu, fu kii gi wax leen lépp. Man moom amuma problème boobu quoi.
Bu weeru koor gi ñëwee dinañ arrêté, dinañ defal mbër yëpp bilan mi saison.
Voilà.
Ga dina leer.
Loolu ma d'accord na de.
Léegi
instant yi dañuy tâtonner rek di wax. Def naa lii, def naa lii. Man daal lu ma jàppoon daal def naa ko. Bu may jot 14 final daal, xamoon naa ne maa ngi am 14 final.
14 final. Bu dem ñëw def ko 15.
Mais Kanta ay Xamoo kañ laa ko jàppoon de, kañ laa doon calculer loolu de.
yi nga jël ak yooyu. Waaw.
Mais yow daal demal xooli sa bilan.
Waaw, baax na. Waaw, léegi Doudou Sané.
Ah.
Drapeau chef de l'état mu ngi ñëw, Doudou Sané mosul participer. Ren dëgg naa ñuy naan 120 kilos dañuy du am poigne poids, dañuy def plus de 120 kilos rek bàyyi noonu. Doudou Sané pare na pour participer wala?
Fu làmb am rek pare naa. Waaw, mais xam nga tey mënoo forcer ne damay dugg ci équipe bi. Yaa ngi dégg.
Est-ce que am na équipe yu lay contacter fu ñu toll nii pour nga ñëw foofu, région Fatick bi nga dëkk d'abord, wala région Kaolack, wala Thiès, wala Dakar, wala feneen?
Ñu may contacter bari nañu trop. Bari nañu trop trop trop, mais man ay kilifa laa nekkal. Sama staff mënuma wax jéggi leen. Kon ñoom ñoo mun a décider. Ñoom buñ ma waxoon ne doo bëri, wala ay agim du ma bëri ji chef de l'état. Buñ ma waxoon ne demal, dinaa leen.
Donc sa staff nga toog di xaar.
Depuis kii bu may dem poids léger laa demoon Kaolack. Ñu kii ma foofu, bu ma demee ne sama poids bi ëpp. Ay dëgg, waa Fatick convoqué ma, Kaolack convoqué at ma. Yaa ngi dégg, ma dem. Mu échecaat. Ma xam ne Yàlla moo ko tuddagul. Ba daaw ma dem, ñu woo ma, waa Fatick woo ma, nee ma préparé la drapeau kii chef de l'état. Ma ne ah, mu ne waaw. Ñu ne amul wàññi poids. May entraîné di yokk doole. Ñu dem ba ci diggante bi ci koor bi, ñu ne da ngay wàññi poids. Ma commencé wàññi poids encore. Yaa ngi dégg, mu ñu demee ba mu dégg kii, ñu ne ma noo instant yi jàppaat nañu, ñu ne du ñu kii, amul wàññi poids, plus de 120 la ñuy jël. Comme lu ñu wax ren, ñu ne amul wàññi poids, plus de 120 la ñuy def. Ma commencé duyaat. Après ci laa déggante ak benn kii, benn waay, am na benn kii bu ma dégganteel ci foofu. Mais damay bañ a tudd tur bi ndaxte sama kilifa la. Waaw, mu ne ma Doudou Sané wàññi waatal poids ndaxte gars yi dañoo wax ne plus de 120 du kii. Ma ne ko père, mu ne ma waaw, ma ne ko am naa respect ci yow trop, mais mënumaa nekk bouton di wàññi di yokk. Xam nga tey yokk moo gën a yomb ko wàññi. Wàññi daa métti. Ma ne ko waaw, baax na, amul problème. Man nag maa ngi def effort pour wàññi, mais mënatul nekk.
Dans parce que temps bi dafa jege woon.
Daa jegoon 10 jours.
Waaw.
Nga war a Waaw, 7 kilos.
wàññiloo ñaata kilo? Ci 10 fan.
Waaw, loolu mënut a nekk.
Waaw, léegi ren man moom li may wax moom loolu li ñuy wax ragal féete day xañe wërsëg. Ñun région Fatick lañ dëkk, yow région Fatick nga dëkk. Région Fatick buñ la soxlaa na nga dem foofu, bàyyi yeneen région yaa ñu wuti seen i mbër.
Non, non, non.
Voilà.
Man moom
xam nga tey dafa naayisul Doudou Sané dëkk Diofior dans le département de Fatick dem di représenter région Louga wala Diourbel.
Waa, lu ñu am, suñu gox moo ñu ko gënal. Lu ñuy yóbbu feneen, ñu indi ko suñu gox moo ñuy gënal. Tey amaana tamit samay supporter bari nañu Fatick trop trop trop. Suppose ñoom ñu am mbégte pour jël coupe bi. Ma dem si beneen région, région boobu jël ko. Amaana du ma neex, du ma am satisfaction. Naa na ma neex nii rek ndaxte jël naa trophée coupe bi, mais du ma am satisfaction ndaxte ñoom dañuy des.
Say supporter, say mbokk amuñ liñ bëgg.
Waaw, amuñu li ñu bëgg. Mais li mënta am daal, Yàlla bu tuddee ne man dinaa musa représenté Fatick, dinaa ko musa représenté, mënuma ci dara.
Kon ñu ngi ñaan waa CRG bu Fatick ñëw leen ngeen wax ak Doudou Sané bu dee defagu leen ko, ndax xam naa boo leen fi ñëwee tamit ñoom moom duñu ko wax. Doudou, kontaan nañ si yow, jaajëfal nañ la, waxtaan bi xaw naa gudd. Ñu bàyyi la dernier mot nga sant gërëm gaa yëpp, di nuyu aussi ñu fi nekk nii, Cheikh Ñaan si Mbokama, Assane Grand Senghor, Massiré booy bi nu mu tudd? Ah, Badiana. Waaw, Zal caméraman bi ak waa kër gi yëpp nuyu nañ leen, mère bi sax, rakk yu jigéen yi ñëpp. Buñ dem Zal nee na nga may ko si kenn.
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax sama waa famille.
Waaw.
Sama mifa bi yëpp.
Waaw.
Sama ñoom Ndiaye, sama grand frère yi, sama rakk yi. Di sant bu baax a baax samay mbokk yi.
Waaw.
Ñi may àndal ñii ñëpp. Billaahi aw ma seen fay. Aw ma seen fay. Di sant bu baax a baax sama staff. Ñoom grand Habib, ñoom Senghor, ñoom tonton Ñaan, ñoom Ibou Diouf, ñoom Issa Diouf, ñoom Lamine Thiam, ñoom Azou, ñoom Mass, ñoom Omar Tine, gars yi yëpp, mafia bi yëpp, ñoom Omar Sarr, ñoom Mohamed, ñoom Malick, gars yi yëpp, ñoom Magor yi. Magor yi nag def ñoo sori ren, franchement, daa demoon armée quoi.
Ok.
Mais booy boobu moom ñu ngi koy ñaanal jàmm rek, billaahi. Ku ñu bëggoon la, ku ñu sesoon la, ku doon sonn pour ñun. Mais gis nga loolu mooy ànd, ànd bu demee itamit ba yaatu, ñii di dugg ci ay liggéey, man def may neex te trop. Ndaxte xam nga tey nit lay topp bi am ci lu mu jàpp rek, yow sa fierté lay doon. Amaana mu ngi la doon jëriñ, yaa ngi ko doon jëriñ, ngeen di ànd ay ci làmb yi di dem. Mais ku nekk si ñun bu amoon bi beneen place di liggéey, di daan dooleem, billaahi dama ciy gën a kontaan. Ndaxte itamit loolu mooy avantage yu ànd, loolu mooy avantage yu ànd. Waaw. Di ñaanal, di sant bu baax a baax waa Diofior, waa Fimela, waa Mar, waa Ndunale yëpp. Waaw. Waa Juwala, waa Joal, Zal sama grand bi. Waa Nianing, grand Coly, kooku moom amuñu fayam quoi, ñoom Paul Latri, affaire yooyu. Waaw. Di sant bu baax a baax sama fans club yi, aw ma seen fay, suma président yi, ñaari président yi, 100% bi ak beneen fans club bi. Waaw, ñoom Laay Poxam, Laay Poxam ak kii du Caam, du Coor. Waaw. Waa Sing, aw ma seen fay, sama dëkk waa Sing. Franchement, boo yooyu nag, billaahi, aw ma seen fay. Jouru sargal Doudou Sané bi, billaahi, jour boobu lañ ma tuuse dëgg, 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 dëgg. Dañoo def nga ni mobilisation, dugg si ak car ñëw. Ñu def yendu bi, ñu ñibbiwaat. Aw ma seen fay, billaahi, di leen di ñaanal jàmm.
Sing ban Sing? Sing Boyar wala Sing Ngeesin?
Sing Ngeesin, billaahi.
Ok.
Waa
Waaw, fan? Batterie bee jeex.
Non. Waa kii, waa Dubaï, waa Espagne.
Mafia fe Dubaï.
Waaw, mafia diaspora bi yëpp.
Waaw.
Billaahi, jàpp nañ ci combat bi carrément. Franchement, kontaan nañu si ñoom bu baax a baax.
Ok.
Waaw, liggéey bi rafet na itamit, bàyyiwuñu benn yoon.
Waaw.
Lu muy métti métti, ñoo ngi cee jàpp. Te waxoon naa leen itamit, affaire bi du yomb.
Waaw.
Nañ gën a jàpp rek, métti na mais dara. Lu métti góor lay dal rek.
Ok.
Waaw, nañ gën a mooy kii, jaajëf, aca.
Aca mbër, kontaan nañ. Tout droit.
Waaw.
Zulum salam.
Waaw.